Bëri ñoo xamante ni itam ci ay Sénégalais lan yu ñëwoon teewlu boobu les manifestations.
Waaw, man damay rafetlu déjà le fait que ñu autoriser leen ko. Ñu amal seen manifestation. Def nañ ko, bal tàkkul, xeer jogul, wax ne liñ bëgg a wax, buñ paree aussi nañ delluwaat li nga xam ne moo di seen kër. Liñ nekk def aussi, kenn du leen ko bañal. Parce que ñoom boobaak léegi dañuy taxaw rek ne nañu criminaliser lu soxal borom ñaari tur yi. Maintenant nag, débat la boo xam ne à chaque fois dafay faral di reveniraat ci nguur yi fi jaar si yu bare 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 bari. Moi, je me rappelle le passage du premier ministre canadien bi fi ñëwoon, nga xam ne spécialement li ko fi indi woon mooy daf doon sàkku ci réewum Sénégal mu daal di fi daganal li nga xam ne moo di borom ñaari tur yi. Je me rappelle l'arrivée du bi nga xam ne moo di Obama bi mu fi ñëwee aussi, nga xam ne voyage bi yëpp li ko taxoon jóg mooy ñu nangu li nga xam ne moo di wàllum borom ñaari tur yi. Gis nañ aussi pas mal de responsables, le premier li nga xam ne moo di le président espagnol également, moom it ñëwoon na fi récemment ci voyage bu yàggul pour rek di wax ñu daganal li nga xam ne moo jëm ci borom ñaari tur yi. Maintenant, je pense que tey Sénégal dafa nekk ci benn li nga xam ne moo di à l'arrivée du monde. Lu ko waral mooy dañu bëgg rek ñu daal di daganal lu jëm ci borom ñaari tur yi. Maintenant, je pense que nag tey ñoom bi ñu fi nekkee ci nguuru président Macky Sall, Ànd Sàmm Jikko Yi porté woon na sa combat, demoon na rencontrer ñi ëpp ci ñi nga xam ñoo di les acteurs politiques, présente leen li nga xam ne kat bëgg nañ ko ak ni ñu ko bëggee ak naka lañ ko war a defee. Ba ci loolu sax defoon na une manifestation ca place de la Nation, mu nekk une manifestation boo xam ne, quoi qu'on puisse dire, c'était une réussite, parce que keroog place de la Nation dafa fees dell. Ñoom Oustaz Alioune Sall ñi ñëw, ñoom Oustaz bi nga xam ne aussi moom lañ nommé affaire religieuse au niveau de l'Assemblée nationale également ñëw, yeneen oustaz également ñëw. Ñu doon wax ne li ñu sàkku rek mooy ñu criminaliser lu jëm ci wàllum li nga xam ne moo di borom ñaari tur yi. Donc tey histoire dox na ba Ousmane Sonko nekkoon dans l'opposition et que bi ñu ko yóbboo it, li mu leen xamal mooy dama koy signer sous réserve. Donc tey yegg nañ ci nguur gi, def nañ li nga xam ne moo di un an. Donc ñoom taxaw nañ ne kat Ousmane moo waxoon ne bu nekkee ci opposition bi, saa bu ñëwee mbir mi kat dañu koy daal di criminaliser. Et Dame Mbodj, fan yi maa ngi ko gis muy wax ne du Ousmane Sonko moom mooy président, mais Ousmane Sonko, quoi qu'on puisse dire, bokk na ci li nga xam ne rek moo di bile gouvernement. Maintenant, je pense que li ci am rek mooy réeroo amul. Dama gëm ne bu waxtaan amee rek lépp war na mun a am. Te actuellement sax waxtaan am na. Parce que gis nga Ànd Sàmm Jikko Yi tey bokk woon ci manifestation bi keroog, rencontré waa Assemblée nationale. Discussion am na, am na ci loo xam ne tënk nañu ko. Peut-être les discussions vont encore continuer et que assemblée dikk nañ leen ne kat dinañ dem rendre compte seen ay morom, dinañ rencontre ki nga xam ne moo di seen kilifa. Su boobaa nag ñu xool lan lañ ci taxawee ak naka lañ koy jëlee. Maintenant tey bépp Sénégalais du toog fii ne kat man dama ànd ci li nga xam ne moo di ñu propager lu jëm ci borom ñaari tur yi. Tey Sénégalais bu ne de bonne foi ñu yar la fi ñu la war a yaree. Donc tey lu jëm ci wàllum góor jigéen da nga koy dàq, da nga koy sib, dañu koo bañ, diine sax moo ko njëkk a bañ. Maintenant comme loolu am na nag, pour man waruñ ci nekk ci benn pression wala ñu ci dugal wàllum politique. Te dama gis ne actuellement nag politique da ci am, parce que ñi nekkoon ci beneen wàll gi tey ñoom ñoo jël porter sa combat. Abdou Karim Gueye certes am na benn cohérence parce que depuis très longtemps dafa yàgg nekk ci combat bi.
Dëgg Yàlla.
10 000 problème ak loo ko mën a waxal, tey gis naa ko, il a été toujours comme ça, gestam bi moom la mos a def ci manifestation. Mais dama ci gis ñoom Abdou Diallo yi ni mel, gis te Abdou Mbow mu xaw ma jaaxal, parce que yaa ngi koy fàttali. Ñoom bi ñu nekkee au niveau de l'Assemblée nationale, dafa am ñaari proposition de loi yu fa yóbbu, ñoom dañ ko gàntal. Te li Sénégal yi di fàtte mooy bi ñu tasee à l'Assemblée nationale wala avant ñu koy tas, Bara Dolly dugal na une proposition de loi. Amy Ndiaye Gniby dugal na une proposition de loi. Donc pour vous dire que mbir mi dafa am benn tactique politicienne boo xam ne wala benn galgal politique boo xam ne mu ngi ci nekk. Mais ñi fi nekk waxuñu leen ne kat duñ ko mos a def wala dinañ ko def wala duñ ko def. Maintenant nag ñoom ñoo bëgg a yóbbu problème bi, yóbbu ko à niveau boo xam ne comme yéen a ko waxoon, da ngeen koy def force, ba ngeen ko def rek c'est parce que da ngeen ànd. Donc je pense que pour man loolu du régler li nga xam ne moo di bi la situation. Mame Matar Gueye certes mag la, li muy xeex aussi Sénégal ñoo ci ànd ak moom. Mais daal su ma doon ñoom dinaa jiital li nga xam ne moo di waxtaan, dem seeti ñi ma war a seeti, waxtaan ak ñi war a waxtaanal. Su boobaa nag li ci war a am, bu ñu toogee ba nguur gi def 5 ans wala nangam defuñ ko, su boobaa nag mën nañ wàcc ci mbedd mi ne kat nguur gi li ñu waxoon ak li ñu def mu ngi mel ni Yàlla ak Yàlla. Mais dafa am benn kàddu bu premier ministre Ousmane Sonko waxoon. Dañu Sénégal yi di bàyyi xel. Xam nga may dégg ay di naan ay Mali criminalisé ko nangam. Mais xam nga tey Sénégal dafa bokk ci les 25 pays les plus pauvres. Te Sénégal lu ëpp ci ay financement am, c'est sur le plan international. Te dëkk yi, la plupart ci ñu joxe financement ñu si bëri, c'est des lobbies. Ñoom lañ doon wala ñu doon ay yeneen affaires yoo xam ne la plupart ñoom ñoo téye li nga xam ne mooy dëkk bi. Une fois nga criminaliser ko, mais su boobaa mën nañ la def benn embargo boo xam ne yow bu fekkee ne pare woloo économiquement, mais loolu mën na repérer wu, mën na dem sax ba nasaxal li nga xam ne moo di sa économie. Moo tax xaar ba pare, xaar ba sa lépp pare nga criminaliser ko, nga xam ne bu ëllëgee ak lu mën a am duñ la mënal dara. Mooy gën fuuf pour nga ñëw rek maa ko waxoon, ñëw dugal ko, après mu am ay affaire, bu ëllëgee ñooy génnaat manifester na dëkk bi dafa dëgër.
Bu subaa ñooy manifester ne dëkk bi doxul, bu subaa ñooy manifester ne ndaw ñi amuñ liggéey, bu subaa ñooy manifester nangam nangam moo ci am. Ça veut dire que dafa laaj beaucoup d'intelligence. Et gis naa ne ñoom aussi ñu ngi koy gérer ak beaucoup d'intelligence, surtout l'Assemblée nationale. Parce que bi coow li jibee rek, woo na ñi war a woo, waxtaane ak ñoom ba ñoom sax ñoo di dem ci manifestation. Ça veut dire que kon am na ñoo xam ne bu ñu doon ko misaal, ñooñu ñoo porté woon le combat depuis très longtemps, demuñ ci bi les manifestations. Donc question de crédibilité aussi mën nañu poser wul également ci par rapport à la situation. Donc moo tax daal pour man nañ ci génnee mbirum politique bi, même si que Sénégal yu bëri dañ leen di appuyer suy nekk, mais nañ ci génnee mbirum politique, ñoo xam ne kat mbir yi mbiru Sénégal yëpp la. Ñu waxtaan ñi war a waxtaanat, nguur gi aussi def ci li mu ci war a def comme ñoo ko digge woon. Après le reste, après je pense qu'on pourra avancer aussi.
Khadim Bamba Diop, ci yow laay ñëwandi, mais ci beneen angle, parce que xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom recevoir nañ leen ci Assemblée nationale pour ñu waxtaanee boobu les propositions de loi. Ginnaaw gi nga gis Karim Xrum Xax, moom Makhtar Jamra ak ñoom ñi bokkee seen kuréel, ñoom itam daal def marche. Ndax jàppoo ni marche bi itam mënoon na ñàkk, comme Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg doon xeex ci lu ni mel, ñoom itam recevoir nañ leen ca Assemblée nationale?
Xam nga ndax ñoom dañuy wax ne ñoo bokk li ñuy xeex, mais pour man objectif yi du benn.
Kan ak kan?
Entre Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñi doon manifester tey. Parce que dafa am benn réeré boo xam ne mënu ma ko comprendre seen biir wax. Da ngay xeex pour ñu criminaliser homosexualité au Sénégal. Kii wax na ko léegi, Abdou Karim Gueye, yàgg nañ ko ci gis. Ak keneen ak keneen, mais dafa am ñeneen ñu ci rax ci diggante bi, ñoo xam ni seen yoon ci loi bi intéressé wu leen. Fi nekk da ci am ñoo xam ni fu ay nit dajale ñuy wër. Parce que dajale nañ ba sonn, mënuñoo dajale. Dañuy exploiter lu mel nii. Parce que nag benn affaire am na. Manifestation te gis naa fa ñoo xam ne xam lu leen intéressé. Mooy gouvernement bi nañ faqasalu ci loi bi ba embargo yi Bamba di wax, buñ ci duggee ba waa ñoom moom loolu la ñuy xaar pour exploiter ko. Ñi ñu doon àndal tey nag am na lu ñu ci comprendre wul. Doo am sa benn combat di ko mener dignement depuis des années, ngay bàyyi ay politiciens ñooy di ko récupérer. Nañ moytu loolu. Surtout bi ci des mooy Bamba, dama lay jox date ci li nga wax. Xam nga loi bi kañ lañ ko mujjee rejeté assemblée? Le 6 janvier 2022. Loi bi, 11 députés ñoo ko porté woon, proposé ko à l'assemblée, le bureau l'a rejeté.
Abdou Mbow si la bokk.
Abdou Mbow ci bureau bi la bokk. Maanaam Abdou Mbow mi taxawoon tey naan nañ ko criminaliser, mi ngi woon ci bureau bi toogoon ni loi bi kenn du ko fi jàllale. Mais diggante bi lan moo fi changé?
Posture bi.
Kon est-ce que combat bi dëgg lal na ko? Kon ñoom Abdou Karim Gueye nañ ko ne seen combat de, mais nañu moytu ci ànd ak ñoom.
Waaw, parce que tamit Abdou Karim Gueye, Abou Diallo, lu ñu leen mënti waxal ak Mame Makhtar ak di même 10 000 problèmes.
Si non, ñoom ci même siège bi lañ nekk. Mais dama ne dafa am politique bu ci rax. Ñoo xam ni manifestation bi ñorul leen, mais mbooloo ma fa daje leen soxla. Récupération la ñuy def. Mënuma comprendre nga nekk vice président Assemblée nationale, bokk ci bureau, nekk majoritaire. 11 députés porté loi bi, proposé ko, teg ko. Sa bureau ngeen tëj, rejeté ko. Janvier 2022, le 6 janvier 2022. Nga rejeté ko, 2025 lañ nekk de. Nga ñëw toogaan ni loi bi da war a jàll par force. Lu changé ci diggante bi? Kon ñoom nañ def attention ci ñuy dugg ci seen biir combat. Nañ ko ne seen combat de, mais su ma doon ñoom, nañ ci seet politicien, ndax taxu leen a jóg, ñoru leen.
Ñoom société civile bi rek ñu.
Li leen ñor mooy ñenn ñi ci politiciens yi ci rax. Mooy nañ Sénégal voté loi bi, am benn embargo international bu dugg, même personne yi ñooy jógaat déwén di manifester naan dund gi dafa cher. Loolu lañ ci soxla, nañ ci def ndànk. Beneen bi des ndànk. Yow, loi boo xam ne da nga ko porté, nga ne assemblée dañoo waxoon nañ ko, ñi fi nekk dañ ko promettre woon. Nga dem ba le président du groupe parlementaire de la majorité recevoir la. Avant loolu, le président de l'assemblée recevoir la. Mais dafa ndànk, xool ba xam loolu fan lay mujjee. Ba pare ñoom bi leen El Malick recevoir, seetaan naa Ba Boubacar Babacar Sylla RFM matin, mu ne ñoom dañoo waroon bokk ci manifestation tey bi, mais li ñu dégg ñu wax leen ko, bu ñu demee manifester dootul logique.
Mais est-ce que séparation boobu itam war na, comme bu dee Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñoom Karim Xrum Xax ñoo bokk même combat bi ñuy mëne? Ndax est-ce que mbir yi judduwul itam ci ba ñuy recevoir, dañoo recevoir ñenn ñi rek, bàyyi ñenn ñi?
Mais ndax xam nga.
Non, ñoom li ñu wax, dañ ne dañ leen yéex a informé. Moo tax duñu mën a bokk ci manifestation.
Non, Babacar Sylla dani moom déjà bi leen Ayib Daffé recevoir, bi ñu waxtaanee moom, jël nañ loi bi ñoom, mais dañ ni même texte bi, il faut am yoo xam ni précision xam foog ñu apporter ko ci. Maanaam il faut am lu ñu liggéeyaat ci texte bi doo ko mën a proposer. Mais nit ki la wax loolu kay, xool may ko temps bu xool ba xam loolu dina ci avancer wala déet. Mais léegi soo fi teggee loolu yëpp nit dinaa manifester parce que lan kee bi muy dem yëgaluma ko wala bi muy dem yóbbaale ma. Mais objectif bi réellement lan la? Man dama gëm benn affaire, Bamba.
Man booy combattre benn affaire, que mu sottee ci loxo Bamba wala mu sottee ci loxo jëriñ laa yemal, l'essentiel na sotti.
Na aboutir rek.
Waaw, bu dee objectif bi clairement moo tax a jóg, na sottee ci loxo Bamba, kii ko dox, kii ko proposé, ba mu la intéresse, l'essentiel nañ ko jàllale. Bi ci des mooy, dama la wax, dama leen ciy artu. Ghana moom mujjee criminaliser homosexualité en Afrique. Fi mu nekk ni ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Nañ fexe ba ñoom buñ dugal Sénégal ci gutu gu mel noonu. Am na loo xam da ngay mën sa bopp soog ko def. Mën sa bopp bi nag mi ngi ci benn. Mënoo nekk Sénégal boo xam 10 produits yi ngay lekk, neuf yëpp extérieur la jóge, port bi lay wàcc. Te ñi la koy jox, même bu ñu dul ay góor jigéen, dafa am loo xam ñoom dañ koy défendre, muy homophobie. Boo voté loi, même bu ñu la bàyyee nii, d'accord, mais bis boo voté loi criminaliser ko, dañuy téye seen loxo. Te nag lu ëmbal sa sànqal ëppal ëmbal la sa kersa de. Yéen yi da ngay téye sa bopp soo ko def. Te nag ñun Sénégal gii, li ñu xam suñu culture, suñuy valeur, mais góor jigéen kenn nanguwu ko fi. Léegi nag dafa am benn affaire bu am nag. Ñun l'islam bi ñu bëgg a jël mbubboo di ko teg, dañ koo naan wala dañ koo sëlmoo. Am na ñu doon manifester fee, bu l'islam doon dox ci réew mi, duñ sax taxaw ci podium bay wax. Nañ def ndànk ci bagage yi, jël yenn combat yi di ko mëne, di ci rey sa bopp, te amaana am na combat yi ko gën a garaaw foofu, mi ngi ci sa wet. Nañ dugg ci loolu. Bàyyi ci xel.
Aja jawrin, da nga jàpp ni mbir mi yépp coowalu criminaliser mbirum borom ñaari tur yi ci mim réew.